Ba xam nga ñoom instant après dañ ne ko benn paa laa dajal si yoon Ngumba daal, paa bi moo gën a sarik, paa bi sarik. Damaa ne nga wuy ma fii histoire ba garaaw.
Mu ni
Paa bi daal defuma la loolu dajeeg moom. Diggante bi taxaw door na 200 xiir. Faraj faraj faraj. Ay noppil maagale si faraj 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 gi. Far Yàlla mu naan faraj fas ne ko faraj. Wéq wa dal fa paa wata di jooy. Ma ne ko looy jooy? Fas waa nga naan tuut tuut, ma defa ne fas yi moom daa reeree ñebbe. Ndekete yoo fas waa ma bëgg a wax. Dem si guddi réeru ma. Loolu laay fay. Moo tax ma weq paa bi, paa bi jooy. Grand ous ak pel Modou yéen laa daa idi, xam naa daa feebar. Wuy la ma.
Lu tax nga ne daa Waaw.
Lii mooy bu garaaw. Li may fen doy na nag, waaye naa ko ci dolle rek.
Waaw.
Naa ko ci as compal. Bii daal benn maçon bu xiif la.
Maçon bu xiif.
Ak waa Senelec laa ñi defar ñoom fii lii nii.
Waaw.
Senelec boobu moo nekk si fil gi di defar di defar, courant bi ne ko tër, saa waay tëdd si suuf. Moom Senelec bi kooku noonu xaw ma Senelec la tudd xaw ma. Ma ñëw ne ko Senelec, Senelec jógul. Ma ne ko ah yéen de yéen yow boo dee fu ñu jëm. Ma gis maçon ba sa tabax ba muy tabax. Ma ne ko maçon kaay jàppale ma ma yóbbu kii fee waay si kër gi. Nekkate yow maçon bi moom patron teg na ko fa 3 fan lekk ko naanu. Maçon ba gën a xiif ñëpp. Maçon ba di bëgg a dee. Ma ne ko nag saa waay kaay dem, kaay dimbale ma, jàppale ma. Maçon bi daal ni mu taxaw di ma xool jékki-jékki, maçon baa ngi lekk ciment bi te yëgu ko. Deful lu dul jékki-jékki rek. Maçon bi daal moo beru sa wet ga doonu terrasse. Ma dugal fa Senelec mu dëkk fa.